Ñëpp fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse sil sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi waa ji day la mu def ca géeja waaye yéema ca doy waar. L'Observateur yëgle kaay ma ne ko lan la, mu ne ma waa ji ci jëmi boppam da doon jàpp doom ji nee da koy dóor. Est-ce que ab coup de poing la ko yen? Yëgle kaay bi ne daal di ko xoj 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 muy wakki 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 ba sedd guy faatu. Léléléleel, mbir mu yéeme te doy waar. Libération yëgle kaay ni ma lii tam de dara du ko gën a doy waar ci réew mi. Jigéen ji am tolloog 38 at, moom day ndekete yoo li muy ne ci koñ bi, koñ bi, koñ bi yépp ab jaaykatu bi yàmba. Moom day ma nga fekk baax ca quartier boobee ni woowe Ginnaaw Raay ca Lugaloo. Yëgle kaay bi ni ma moom Esbalde mii de ñu ngi ko jàppe ak lu tolloog 226 ci ay cornet yàmba simokali books. Libération yëgle kaay ni ma liggéey bi de moom wéetu ci woon. Ma ni recruté woon na ki nga xam ne moo di doomam, dugal ko ci liggéey bi ak jarbaatam. Est-ce que L'Observateur yëgle kaay ni ma wopp si ñuy woowe deng day mi ngoo tàmbalee jeexal ñi nga xamante ni ñoo di askan wi. Xoolal ma 99 cas, di téeméer bu manqué benn ñoo xamante ni moom deng mi day dal na leen. Te kat loo ci xamul, semaine bu jot léeg-léeg mu jógee ci juróom benn cas jëm ci juróom ñaari cas. Moom wopp si day ñu gën koo nemmeeku ca Ciloñ, Kaffrine, foofa la wopp si gën a wulee ñaay. Moom deng mi nag day képp ku mu dal, yëgle kaay bi ne nga dem kër docteur te bañ a jéem a fajal sa bopp. Est-ce que mbirum li nga xamante ni moo di dundu gu seer gi ci réew mi, wàññi te gi nga xam ni moom la ci nguur gi bëgg, ma ni dogal yim ci jël, yëgle kaay bi ne am na ñu mu neex, am na ñu mu neexul. Bu neexee ña nga xamante ni ñooy jënd day saf na sàpp ci ñi nga xamante ni ñooy jaay, ndax fi mu toll nii tembe yenn prix yi ma ni jaaykat bu ko jaayee day, buñ sukkandikoo ci Ali Ndiaye ma nga xamante ni moo yor kàddug ñay jaay soble, da ngay perte, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoo di détaillant yi nga xam ni ñoo jëndoon seen soble di ko jaay mbaab ceeb, dañoo amoon stock bu nekkoon seen place te nu war koo jaay te jaayagunu ko. Ñoom bu nu jekkee jekki rek daal di ko wàcce day metti. Dañ leen a war a na may délai, may leen ay fan laa wax, ñu waxtaanaat ak ñi nga xam ni ñooy importé. Ñoom day neeñu noppi nan ngir fekk nguur gi ci li mu woote, waaye faw mu càmbaraat yenn prix yi. Itam am na ci prix yoo xamante ni daanaka day jur coow ci diggante kii détaillé kay jënd, ndax da ngay seet prix bi ci mel ni diwlin gi nga xamante ni 1220 francs la ko fixé. Ma ni ñoom laataa ñuy teg boobu le prix dañoo war a na xam ni dërëm yombatul ci biti gi. Ay dërëm di xaalis ba nga xamante ni yëglekaay bi ne moom lañ doon voté di budget 2023 gi ci réew mi. Député yi day daje nañ ca péncum ndawi réew ma. Yëglekaay bi ne vote de la loi de finance bi day ci ay jafe-jafe la tàmbalee, ay mbiicoo ki mbaaloo coow amoon ci seen biir, ndax ma ni député yi nga xamante ni ñoo nekk ci kujjeg politique gi di opposition bi, ñoom dañoo jàpp ni bor yi nga xamante ni moom la nguurug askanu sunu gaal gi la di leb at mu jot bëri na ba jéggi doyoo. Waaye ak xët ja ak coow la lu muy bari bari bari, ki nga xamante ni moo di Moustapha Ba dey fexe naa lijjanti ba maîtriser li nga xamante ni moo di débat coow la. Est-ce que ña nga xamante ni ñoo doon tëdd di lànk ni duñu lekk, dëkk ñaxtoo ko laaj seen ndàmpaay, yëglekaay bi ni ma ndàmp nañ leen di waa Sotorak. Yëglekaay bi ni ma ak waa Ama Sénégal, ay société yoo xamante ne amoon na fi, ñu dàmpe ña fa doon liggéey lu tolloog 13 milliards. L'Observateur yëglekaay ni ma Moustapha Ba day jéem na lu mu man ngir expliquer ña nga xamante ni ñoo fa nekkoon budget bi ak solo si mu fas yéene am ci réew mi. Yëglekaay bi ni ma ña nga xamante ne ñoo di député yi ak membre HCCT yi, ñoom ci seen jëmi bopp ay indemnité de transport lañ leen jox mu wuutu wata yi fas yéene wàcc wata yi. Yëglekaay bi ne dox ak seeni tànk mars. Bés bi Le Jour yëglekaay ni ma du ñenn ñu dul ñi nga xamante ne ñoo di taskatu xibaar yi. Revue de presse du jour a ko xamle. Ñoom day la ñu bëgg yittewoo ko. Bés bi Le Jour ni ma du leen lu dul ñu libéré ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang mile. Réew mi Quotidien yëglekaay ni ma waa Cap kay nee ñu fawuñu ci réewuñu ci, li ñu bëgg mooy ñu libéré Pape Alé Niang. Ubbil yëglekaay mu ni la Cap garde le cap. Ñoom nag ñu fas yéene amal ay doxi ñaxtu ngir nu bàyyi Pape Alé mu ñibbi, bàyyi wunu ki nga xamante ni moo di Sadio Mané mu dem ca mondial ba. Wéetététét ñaancoo suñu yaakaar ji. Yëglekaay bi ne du dem ca Qatar. L'Observateur yëglekaay ni ma Aliou Cissé yëkkati ay kàddu ne du convoqué waat beneen joueur bu remplacer ki nga xamante ni moo di Sadio Mané. Non, non, 25 joueurs yi nga xamante ni moom la am dese leen, ñoom lay footballé, lu mu am jël. Enquête yëglekaay ni ma moom koy fi mu toll nii tembe ci ay jafe-jafe dëgg la ñu nekk. Xoolal coowul Yankhoba Diattara li nga xam ni moom lañ ñi du daloo gaynde yi ci benn wateel. Nga gisati ki nga xamante ni moo di Sadio Mané ñu ney du dem ca Qatar wëpp lew. 24 heures yëglekaay ni ma coow day soxla wunu ko ci biir tanière bi. Ma ni gaynde yi dañoo soxla manko ngir mën a wuti ndam li. Libération yëglekaay ni ma gaynde ya fa des di 25 yooyu day dañoo war a football gañe laa la wax pour ki nga xamante ne moo di ñaancoo Sadio Mané dëggal seen bopp, wane ni ñoom ci seen jëmi bopp ay gaynde dëgg lañu. Faaw askan sunu gaal di leen bàyyi xel ñoom itam. Solo yëglekaay ni ma dëgg la de, waaye ki nga xamante ni moo di Sadio Mané mii mooy suñu atu mesure, bu ñu ko ñàkkee fu nu jëm. Moom kay ñaancoo ak sànni tàccu la ci àdduna bi. Ñu ne waaw, équipe bu nekk boo sañoon am deuxième meilleur ballon d'or. Doctinus ni ma o xalam demoon na bay neex buum nga kët. Sadio Mané forfait nañ ko officiellement ci Coupe du monde bi. Da ngay seet lii rek ca Qatar jour si mooy deux. Bés bi Le Jour ni ma Mané hors jeu, ndax dañoo opéré li nga xamante ni moo di zone ba niki démb. Opéré ba nag alhamdulilah jaar na yoon, waaye faaw mu noppalu 3 weer soog a dikkaat sunu biir moom Sadio Mané. Bu ñi naan Habib Diallo, ñi naan Demba Ba, ña ca des naan ka nga xamante ni moo di Ousmane Sakho moo war a remplacer Sadio Mané. Bés bi Le Jour yëgle kaay ni ma gis nga ay godaasi Sadio Mané, ay tisati ñancoo ñoo Gën a cher laa la wax ci marché yi. Tëtëtën laa la Quotidien yëgle kaay ni ma l'équipe du Sénégal amputée. Sud Quotidien ni ma moom kay sunu yaakaar ja bokkatul ci course bi le. Walf Quotidien moom scénario catastrophe la ko tuddee pour gaynde yi. Ana kan moo war a mën a remplacer ki nga xamante ni moo di Sadio Mané di ab laajam. Évidence yëgle kaay ni ma mbir mi kenn daa xamul lu muy niru. Jàttara l'indésirable, Sadio Mané forfait. Lii nag mooy catastrophe dëgg. Record yëgle kaay ni ma moom kay mën nañ koo dippee li nga xamante ni moo di l'Afrique du foot sous le sol. Lu ci am ba des daal, gaynde yi ñoom ci seen jëmi bopp ña fa jot a ne ña ngay wone seen bopp ci fulla ak fayda ci entraînement. Stade yëgle kaay ni ma moom kay forfait bi ñu forfait Sadio Mané tax na Sénégal yépp sëngéem di jooy. Waaye nag am na ci ñeent bulo yoo xamante ne war nañoo monter seen grade ci Coupe du monde bi, ku ci mel ni Formose, Loum Ndiaye, Pape Matar Sarr ak Krépin Diatta. Laas yëgle kaay ni ma ak lu gone yi bañ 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 du tee askanu sunu gaal moom xol ba la ñu laal. Xale yi jigéen ya nga xamante ne ñoo doon handball, yëgle kaay bi ni ma gañe nañu leen. Da ngay seet lii rek. Waay waay, ñu dikkaat ci ñaancoo. Ay waay, Sadio Mané doomi Bambali ji. Wiif Sport ni ma ana kan moo ko war a remplacer ak lu nu wër ku nu ko remplacer, lu nu wër ku nu ko remplacer. Aliou Cissé moom ne li mu yor rek lay garder. Tet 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 tet, doy na waar. Sëy laatir bu baaxee rek bësal ma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yee, xarit yeeg dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu saa su nekk, ñu ngi leen di jaajëfal. Ngeen gis nag revue de presse bi, ñu jaajëfal leen yéen ñi ko déglu ñëpp, vraiment ñi ko déglu ci YouTube bi, ñi ko déglu ci audio yi, waa Tine Info, sama gars yi, ah, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko teewlu, jeunesse Thiénaba bi, ñi ko teewlu ci WhatsApp bi, bari na ay groupe Fall Damel Café gi, bari na ay groupe yu ko teewlu ci WhatsApp bi, maa ngi leen di jaajëfal. Di jaajëfal itam ñi nga xamante ni également ñoom ñoo koy teewlu ci YouTube bi bay commenter, ma jaajëfal leen bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi nag, am na ñu naqari ñun ñëpp, muy ñaancoo Sadio Mané ak ñàkk dem moom ca Coupe du monde ba. Lool moom amul kenn ku mu neex ci askanu sunu gaal, ndax rôle bi nga xamante ni moom la Sadio Mané di jouer ci équipe bi, number one bi mu nekk, diriger gi nga xamante ni moom lay diriger, esprit de gagnant bi nga xamante ne moom la am. Donc vraiment vraiment metti na trop. Sadio Mané ci équipe day pousser gars yi, football leen, ah, saa su nekk mu leen ci nekk loo ba pare nag di ci ne di marqué gauche droite, ne ci défense yi, daw, day daw ci défense yi, daw ci milieu bi, ailier yi, fu ne fu ne fu ne, ah, attaquant yi day dugal, day def lépp. Sadio Mané vraiment day marqué, lépp lay def, day dribbler, am na vitesse. Donc gars yi ñu ngi proposé ay joueurs yoo xamante ni xëy na ñu war a mën nañoo ñëw remplacer ko, ku ci mel ni ay Samba Diallo. Moom convoqué wuñ ko sax ak Ousmane Sakho, ñoom ñëpp convoqué wuñ leen. Pape Ousmane Sakho ak Samba Diallo, jàpp nañ ni war nañ ko mën a remplacer. Habib Diallo ñoom, ah, ay Demba, ñoom ñëpp koy gars yi ñu ngi fësal ak di xam ne ni donc war nañ mën a ñëw remplacer ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané. Waaye Aliou Cissé moom daa lànk kandaar ci ni kenn du ko remplacer. Waaw, ah, Sakho, ñoom ñëpp, Pape Ousmane Sakho, gars yi ñu bari sax ci réseaux sociaux yi moom la ñu wax ni war na mën a remplacer Sadio Mané. Donc pourquoi pas Aliou Cissé woo ko mu ñëw? Donc xam nga fi ñu toll nii, su ko woowul rek gars yi dañuy am dëgg ci kawam. Donc mën na ko war a mën a woo mu ñëw. Donc c'est ça, bu ñëwee, bon, on va essayer de voir ñu dugal ko, may ko temps de jeu, mu wone boppam. Donc mi ngi noonu, doy na waar daal, yéeme na. Donc mbokk yi, mu nekk lu yéeme loo xamante ni daal dal na suñu kaw ñun askanu suñu gaal, muy ñàkk a dem ak Sadio Mané ca Coupe du monde ba. Mu nekk loo xamante ni nag yéem na mboole seen kullukum koo xamante ni rek yaa ngi ci Afrique, ci monde bi sax d'une manière générale laay wax, ndax ñëpp yaakaaroon nañ ni même bu footballu premier match bi, ci match yi ci kanam dina ko football. Waaye gis ngeen définitivement lañ ko forfait, du ñëw ci Coupe du monde bi war, ndax ku war a toog 3 weer moom day doy waar. Mu nekk loo xamante ni metti na ñëpp nag, metti na ñëpp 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 ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew ak bitim réew, ah, ñi ne ci ñëpp, ñi ne ci àdduna bi sax kay laay wax d'une manière générale, képp ku bëgg gaynde rek mbir mi metti na la. Jibi ba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ca commentaire yi laa nekk ni moo tax man leen di leen commentaire. Mbokk yi, maa ngi lay bëggee, di bëggee Cheikh Omar, di bëggee Papa Diop, di bëggee Vitex Production, vive le Sénégal la ñu wax. Aminata Fall maa ngi koy bëggee, di bëggee Pulo, sama xarit la. Del am jàmm ci barke Seydina Mohamed yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Modou Touré maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee Mortine moom ca Tine Info la bokk, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam.
Dame Kunta maa ngi koy nuyu, di nuyu Aboubacar Daba, Mor Seck également, Aji Khady Darame maa ngi koy nuyu, di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel, ñoom naar Amin ñaa naar Ndiaye, Aïssa Noom, Aïssa Ndoom, ñoom ñëpp, ñoom Faama, ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waa Pire Gossas, bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, kontaan ci ñëpp itam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox nag mbokk yi dig daje. Xam naa ni ba suba ak jàmm ak salaam, même heure, fii ci Thiès Info. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel set la ci Boursi Mbaye Serigne Sarr. Bu mu tee le fait que Sadio Mané ñàkk dem, bu mu tee gars yi yëgaat Coupe du monde bi, nañ ko gën a yëg, maillot yi nañ ko jëndi. Waaw, maillot bi nag maa ngi koy xaar, dégg ngeen. Ayca, képp ku bëgg a participer ci émission yi ñu amal, mën nga woote ci 78 296 29 67. Bu la neexee itam nga waxtaan ak ñun ci 78 453 48 86. Ayca mbokk yi, bëggee nañ leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen jox dig daje suba ak jàmm mooy dàq, incha Allah. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.